Ay booy lañ, suñuy morom lañ. Bu leen neexoon jël seen alal def ko feneen, xam nga. Mais buñ ko demee bañ buñ demee bay jël seen alal di ko def ci réew mi, di ko def ci jeune réew mi, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi dañ cee war a jàpp. Fii ay Jador ak ay Tampico kese nekkuñu fi, ay ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi. Nañ ñëw jàppale booy yi, booy yi am doole, mën a ñeme làmb ji, tëgg booy yi nekk ci biir làmb ji. Na gars yi ñëw jàppale. Li ñuy wax ci sponsor yi bari na trop, na ñëw jàppale booy yi waaye ah.
Aca may leen Naaru Sokaas, aca tëggal leen Naaru. Am na solo. Li mooy grand combat bi nag, muy le 18 février. Mu nekk combat boo xamante ni l'expérience face à la jeunesse la. Mu nekk combat boo xamante ni Siteu bu Ngor, gis nañ ci ki mu jóge ci Alioune Seye Junior, Naaru Sokaas bëre ki nga xamante ne moom mooy Baba Jaxal. Ba tey ci xale yi la jóge, dugaat ci xale yi. Waaye bala ñoo ñëw ci loolu,
Jógewu ma ci Baba Jaxal de.
Ci kër nga jóge?
Ci doomu kii la.
Ci kat nee na Liis Njaago la jógee, ci doomu pël. Ah, bala ñoo kii nag, Modou Anta, Modou Anta sans frontière, da ngay ñëw. Modou Anta sans frontière, ñëwal si ñaari xale yi, muy Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ni moom mooy Naaru Sokaas.
Waaw Fatma, maa lay nuyu baax, di la siyaar, di nuyu assistance bi yëpp, di nuyu suñu frère muy Petit Production. Wax dëgg Yàlla, man a moom, comme li ñuy wax rek, duñu ànd duñu tàggoo, mais nit ku baax la. Waaw, parce que depuis ñu ànd 2021 bi muy tëgg combat Xeeru Ngor ak boo yëmbal yankaw ak réparé, dañu àndoon ci liggéey bi, ñu liggéey ci liggéey bu rafet, macha Allah. Avant 17 heures di jot mu tëj Ibamar. Depuis loolu nag mu nekk si làmb ba tey, mi ngi góorgóorlu. Bari na promoteur yi fi nekk, coow lee bari, mais si ginnaawam lañ ñëw. Tey le fait que nag mu ñëw génne benn produit boo xam dañ koy woowee muy Siteu bu Ngor, parce que Siteu, Assane Ndiaye moo ko njëkk a tëgg. Waaye yaakaar naa ne carrière am, Petit Production participé na ci bu baax a baax, tëggal ko ay combat yu bëri. Moo ko njëkk a jox premier grand combat, moo Caatu Rëbës. Gaa yëpp ne du combat, te yaakaar naa ne keroog balaa 18 heures bi jeex nan gisee fermé la def. Kon nag tey bu mënee ñëw ànd bi continuer boobu ba léegi moom Siteu bu Ngor, duñ def lu dul ci ko jaajëfal. Mu boole ko ki nga xam mooy Naaru Sokaas. Comme li ma ko waxan, nee naa ko xale yi moom leen nay mën a am, da ngay nekk di for ci xale yi di continuer xaalis, mais bu la ñaari xale foree, bu boobaa da ngay nekk ci porte bi nga xamante bi ni mooy porte bi nga war a génne. Kon nag tey ñëw na for benn xale di Baba Jaxal, benn xale for ko muy Liss Ndiago. Mi ngi dëgg ma laa Siteu bu Ngor, ndax day for wala du for, loolu Yàlla moo xam. Mais ci histoire làmb, yaakaar naa ne li mu def si làmb amul morom bu ko def. Yandaa rek daan ko champion la, Lagros rek daan ko champion la, Caatu Booy Bambara rek daan ko, fa la làmb yem. Ñi gën a ës ci làmb la daan. Kon tey bu demee ba làmb yàqu ba Siteu bu Ngor dab ko ci yoon bi war a bëree moom, dañuy xam ne combat la. Am nañ ci Babacar Balde ak ki nga xam mooy Sabala, am nañ ci Sey Jàmbaar ak Ngoma. Yaakaar naa ne daal journée bu neex la le 18 dimanche fii ci arène nationale. Fatma Dia di la jaajëfalaat, di jaajëfal suñu papa Père Gaston aussi tamit, di ko ñaanal rek gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko wax ne ko monde de la lutte bi yëpp ñu ngi la koy ñaanal, di siyaar ñi nga xamante bi ni ñoom la ñuy liggéeyal ñëpp, ku ci mel ni ñoom Makan Mohamed Khalil ak équipe bu Gaston Production bi yëpp. Fatma, jërëjëf.
Am na solo. Modou Anta sans frontière, bala ñoo ñëwaat ci petit, dañuy ñëw ci ñaari mbëri. Naaru, maa ngi lay ziar.
Baada auzu billahi min asheytan rajim, bismillahi rahmani rahim, allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di gërëm suma waajur, di leen ñaanal Yàlla fi ñu tëdd, yal na leen Yàlla jégal, yërëm leen te xare leen àddina firdawsi ak way dawloo yëpp. Di ñaanal ñi ne ñi tëdd nekk ci hôpitaux yi, Yàlla may leen wér, ak ñi nekk ci kër yi. Di ñaanal ñi nekk ci prison yi, Yàlla defal leen jàmm, sàmm leen ba ñu génnaat. Di ci jiital suma président Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, sàmm ko ci barke Seydina Muhammad. Di la wax wa aleykum salaam wa rahmatullah. Di nuyu gars yi fi teew yëpp, muy journaliste yi, di sécurité bi nekk fii tamit, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen nuyu, di nuyu promoteurs yi fi nekkoon ak mbër yi fi nekk yëpp. Ah, ñu ngi leen di nuyu, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah àdduna.
Siteu, ñu ngi leen nuyu.
Waaw yaay booy, di wax na gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di wax na jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama maam Seera Fall ca raw lak sëñ Matar Mbacke. Du nuyu àdduna yëpp.
Rawatina fi ma jóge muy Ngor, Yoof, Waxaam, Almadi, Tarawo. Waaw, di sàkku si ñëpp ñaan. Yow rawatina si bésu Baay Laay Rasuulullaay bi muy samedi ak dimanche. Waaw, maa ngi sàkku si ñëpp ñaan. Di sàkku si ñëpp ñaan, di sant ñi ma àndal, may mengat abu ak tak. Maa ngi di sant bu baax. Di sant ñi fi nekk ñëpp, promoteur rek lépp ak journaliste rek yëpp. Waaw, di nuyu mondu làmb yëpp. Di ñaanal ñu si prison bi, xam nga sama gaay fa nekk yëpp, Yàlla génne leen ñu dellu sa waat. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm nag, incha Allah.
Di ñaanal ñëpp jàmm. Naaru, gars yi moom booy mam naaru lañ lay wax, loolu noo koy déggee?
Waaw, maam la, maam la, maa leen si jiitu, moo tax ñu naan ma maam. Xëy na ay papa daf ma fee fekk ak yooyu, après ñi ñëwaat kay sët yi bu ñu ñëwee maam la ñuy wax. Loolu garaaw, loolu du tës.
Mais ngay jël xale boo xam te ne macha Allah, dégg nañ lu ñu wax, nee na Siteu niw lu bu bees tàkk.
Waaw.
Loolu de la wax.
Siteu bu bees tàq. Waaw, maam bu bees tàq rek. Maam bu bees tàq. Maam buy doog a dugg troisième âge quoi. Buy doog a dugg troisième âge, waaw. Waaw.
Mais lan moo tax nga bëgg xale yi?
Xale yi ma bëgg. Da nga naa ma lu tax xale yi bëgg la?
Xale yi la bëgg.
Waaw, xale yi ma bëgg. Waaw, peut-être mën naa am li ma doon maam la moom moo tax. Waaw, waaye comme li may wax rek, takk màgget yomb na waaye ngénte ko moo jafe.
Takk màgget yomb na.
Waaye ngénte ko moo jafe. Waaw, waaw. Ah?
Il a grandi.
Màgget bi il est petit.
Waaw, yaay booy, waaw, di woo 121 tundu lébu yëpp. Maa ngi di woo si làmb ji, dina wax ne làmb ji seen làmb la. Waaw, du ni xale yi wax rek, Siteu bu bees tax rek. Bu bees, waaw, bu bees tax. Kafu ma si, réew ma si, man làmb ay millions laa siy def. Te du kii nii mooy xajama sama yoon. Bu sooba Yàlla, si kàttanu Yàlla ak yonente bi, du naaru mooy xajama sama yoon. Amul dara lu ma koy sóor, lu dul arbitre sifflé, ma mettre ko en respect, dox si kawam. Incha Allah.
Mën ngaa dox ci kawam?
Dafa am fu ma teg sama bët si làmb, incha Allah.
Mais daa mel ni Siteu bu bees bi tamit daa feeñ ci li nga xamante ne moom mooy état de forme bi.
Non, xëy na du état quoi. Xëy na li nekk suñu kanam la rek. Man carrière laay waaj. Te sama waa gox dañ maa da amul lu ma leen jaralul. War na sëñ Touba, waaw, du masawu nag li xew si dëkk bi yëpp. Waaw, xëy na bi may ñëw sax damaa laaxatu. Bar sëñ Fallou ànd ak ñetti personne. Mënoon na demee neneen bu gaa yi ñëwoon. Ñëpp ñu ngi ko doon waaj, maa leen di jégalu si lépp. Waaw, du wax ne dëkk bi yaa na fi jàmm yàgg, yaa na fi jàmm sax. Mais man sama làmb du naaru moo koy xajamal, incha Allah.
Booy bi dama koo fekk contact, muy contact ak Reug Reug, contact yu métti.
Waaw, man maa ngi sama ruq di contact ak ñoom Dara, ak ñoom Zoro.
Mais li nga booy.
Waaw, man ay ñoom Dara laay contactal, ay ñoom Zoro, xam nga. Boo yooyu quoi, xam sa cosaan, comme ni ma wax rek, man bi ma doonee naar ba tey, ay booy laa am, booy laay àndal guddi, ñoom laay àndal bëccëg. Ba topp mu benn mag, topp mu benn grand seul.
Mais nee na moom daf lay faxas ci yoon bi, ndax niw lu moom da koy kii.
Yow déggoo li ma la wax. Non, yow xaaral ma wax la rek, man boo ma dégloo rek di nga ma dégg. Dafa ne yoon bi kenn du man maa koy xajamal. Non, du ma ko xajamal yoonam. Dama ko koy leeralaatal ba mu leer. Daa am tuuti lu des ci yoon bi te gisu ko. Non, xam nga xale, mag day toog ci kaw di gis lu sori. Te fa muy gisee xale du fa gisee. Dafa am lu ndaw lu fa nekk, loolu laa koy faxasal. Après ci kanamam, non, yoon bu leer lay doon. Man la naaru. No peur, no
Man la Siteu. Man la Siteu, xale bu ndaw.
No tiit, no peur, no ragal. Man doomu naar laa,
pire. Xaalisu jën lañ ma ngentee.
Ana birani.
Xaalisu jën lañ ma ngentee.
Ana birani.
Doomu lebu laa.
Ana birani. Ana birani. Man doomu naar laa.
Barki Seera Faal.
Man doomu naar laa pire.
Ñaanu ma la dara. Xanaa déggoo Dara.
Doomu naar pire ngay waxal. Man dama laa ñaan, dama laa nga may ma. Man waxuma la nga may ma. Du yow, du sa morom, du ku dul yow. Barki si yow, yow mooy yow, dama bàyyi yow.
Yow yaay xajama sama Li nga ma waxoon keroog weesu naa loolu.
Li ma la waxoon keroog moom moo ci nekk. Xam nga lan la?
Dañuy daje fan ya may reetaan di kaf.
Bul nax, bul nax sa bopp.
nee naa la Kafu ma si réew ma si.
Booy, bul nax sa bopp.
Barki Maam Seera Faal.
Man munoo maa, Munoo maa grillé, bul nax sa bopp.
kafu ma si réew ma si. Fii loo indi fekk lu ko gën a baax. Kafu ma si réew ma si, xale laa, gox mooy topp sama ginnaaw.
Yow est-ce que xale nga?
Xale laa, gox mooy topp sama ginnaaw laa wax.
Xale nag day jox cër mag, puusal tuuti.
Cër moo jeex ba nga lekkee avance la cër jeex.
Kon
bu arbitre sifflé ma mettre la en respect.
Kon boobu ba léegi loo ko lu tax nga koy wax?
Xëy na boobu dugg ñëwoon si làmb ji dañoo 100%.
Moom mooy li may wax rek. Man munoo maa géem.
Mbër.
Munoo maa géem.
Weesu naa géem mbër, man du ma géem man weesu
Yow nga bëgg ma def la, nga bañ ma def la. Dama lay ceeb.
Nga ne man Bu ma dalee sa kaw yow État ngay woon ndimbal yow bu ma dalee sa kaw.
Yow dama lay ceeb. Xam nga ceeb. Ceeb laa lay def, ceeb.
Ceeb.
Di woo àdduna, rawatina di woo waa Di woo waa Fuuta añam ñëpp, maa leen di woo si làmb ji.
Dama lay ceeb.
Waaw, woo bàyyiwuma kenn, di woo 22 îles yëpp, di woo 121 tundu Lebu yëpp. Fii luñ fi wax waxaat bare wax la. Nee naa la kii nii sama làmb man ak moom neexul, moom mooy xajal ma sama yoon. Man dafa am fu ma jëm si làmb. Li gars yi ay billet la ñuy gis, mais leneen li may defaat si làmb lu billet moo ëpp li may def si ay billet. Yàlla baax na.
Dama koy ceeb. Ceeb xaalisu jën lañ ko ngéntee, jën bi la ñuy indi ma ceeb ko. Déggoo ma de.
Mën ngaa togg ceeb.
Dëgg ceeb bu weseng nag, bu weseng laa koy defalal. Di woo ñëpp, wuy ma, di woo ñëpp, di woo waa Pikine yëpp, rawatina waa xam sa cosaan. Zoro, maa ngi lay big up bu baax a baax. Famille Touré tout ñëpp maa ngi leen di big up bu baax a baax, di leen kontaane. Petit, bàyyi ma ma wax Tampico balaa may wax ci moom, wax ci làmb ji ba pare. Xam nga, wuy ma, di woo waa Géejawaay, Géejawaay bi yëpp maa ngi leen di woo, waa Gàddaay bi yëpp tout, marché Xelkom, ah, marché bu bees. Waaye doo ma may tuuti rek ma wax la. Yow ñooñu jéem si la man. Yow làmb fi ko booy teg ak man fi ma ko teg du benn. Làmb esprit la, yaa ngi dégg. Waa marché bu bees maa ngi leen di woo ci combat bi. Marché Xelkom maa ngi leen di woo ci combat bi. Dev ak mafia bi yëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci affaire yi bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que booy bi dama ko war a ceeb, yaa ngi déggee sa. Di woo waa Fuuta, Richard Toll bi maa ngi woo ñëpp, waa Waalo yëpp, tund yi ci.